Xam naa ni Dubaï moom nit ñi bëgg nañ ko. Koo wax mu ne la Dubaï laa jógee, koo wax mu ne Dubaï laa bëgg a dem jënd ji ay bagages, c'est normal, baax na trop, c'est beau. Ku am sa xaalis nag, wax dëgg fa Yàlla, di def ay business, Dubaï baax na ci yow, arrangé na la, ndax bu dee ay bagages yu yomb danga ko fa mën a am. Te tamit wax dëgg Yàlla, ñoom fexe nañ ba liggéey seen réew daal ba nit ñëpp dëgmal fa, nit ñëpp bëgg ko. Vraiment defar nañ ci ay taax yu rafet, defar nañ ay hôtel yu rafet, maanaam daal defar nañ ay noosukaay yu rafet rafet. Waaye bu leen fàtte ne nag naar naar la, ñoom naar yi, bu leen fàtte loolu benn yoon. Ñoom li leen itteel fu ñu toll nii ak jamono bii ñu toll nii mooy xaalis ak rafet rafetu àdduna ak alal ak yooyu nga xam ne daanaka mën na ne dañ ko defar pour noos ñoom naar yi. Xam nga naar yi marocain, naar yi, astafurlah, man dama tàmmoon na Maroc, maa ngi tuub bu baax. Xamoo naar yi Dubaï yi dañ daan ñëw ci réew yi di vacances, mais léegi lu néew léegi ñooy ñëw ci réew yi di wër àdduna bi di vacances. Daan nañ dem fu mel ni Nigeria, daan nañ ñëw fu mel ni Maroc, daan maanaam daal dañ doon wër àdduna bi daal, ndax xam nga ñoom Yàlla dafa def ñoom am nañ xaalis. Te bu ñu ragalul Yàlla rek dañuy bew ci seen xaalis boobu noonu. Dañoo bari xaalis nag, ndax seen suuf soosu noonu barkeel na barkeel boo xam ne nii pétrole bi dimbali na leen ba wax dëgg Yàlla profité nañ ci ba am nañ xaalis. Ñu ci baree bari tey ay multimilliardaire lañ. Léegi ñi nga xam ne daan wër Afrique di dem ci réew yi léegi dematul. Léegi nag africains yi ñooy dem di leen fekki fële ci Dubaï. Waaw, léegi nag mu nekk loo xam ne nii lu mat a jàngat la. Ñoo xam dañ daan ñëw, waaye léegi ñoom ñëwatul, ñoom léegi africains yi ñooy dem. Kon dafay wane ne rek maanaam yéen ñi nga xam da ngeen dem Dubaï pour marchandise, pour jënd, kenn du leen ko tere, ndax yaakaar ki dagg biyam pour jënd ji marchandise pour Dubaï, pour ñëw pour def business, yaakaar naa ne bu demee dina tal leneen lu nekk foofu noonu naan day cakkaay ak day noos ak yu ci aju, ndax bu dee noos rek am na ci dëkkam bii te mën na ko defee ci dëkkam bii. Kon yaakaar naa ni ku business tax a jóg, boo demee jënd say bagage tourné waat, yaakaar naa ni jàmm ni ñooy. Waaye képp koo xam da ngaa jël sa bopp dem rek daal ni man damaa bëgg a dëkk foofu wala damaa bëgg a nekk foofu noonu, ci nekkin boo xam ne vraiment du nekk nekkin bu la neex yow, du nekk nekkin boo xam ne ni, ndax naar yi moom dañoo pare pour xeetu mbon yépp, wala boog naar yu ci bari, ndax ñoom ku leen xam-xam seen xaalis kenn du ko jëlee noonu. Waaw, kenn du ko jëlee noonu, déedéet. Naar moom bu la fayee so waaye lu metti la lay tegal ci wet gi. Man xam naa tax ma wax loolu. Naar du la fay dara ci dara, waaw, du la may dara tamit ci dara. Waaw, lépp lu mu lay defal rek am na lu mu teg ci wet gi loo xam ne nii lu pire lim def lim la defal la. Kan nañ bàyyi xel daal xam ni ku jënd ay bagage tax a jóg, demal jëndi bagage te tourné waat, ndax bu nee Dubaay rek mbonte gaa ngi dañuy bëgg a maasaale ñëpp te fekk ñëpp bokkuñu. Déedéet, am na ñoo xam seen yoon nekku ci loolu, gisuñu loolu, dégguñu loolu. Waaw, wax dëgg Yàlla, Dubaay am na ñu fa nekk ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñu civilisé leen, ay jàmbaar lan, ay dóorukatu waar lañ. Wax dëgg fa Yàlla nekkuñu sax ci loolu, ñoom dañ koy dégg rek noonu comme ni ñu koy déggee nii ci internet bi, loolu day am. Waaw, ñeneen ñi nga xam ne nag daanaka noos da leen a itteel, rafet rafetu àdduna itteel leen, ay bagaasu àdduna itteel leen, ñooñu ñooy dugg ci li nga xam ne nii naka sudul noonu la. Léegi nag buñ ci duggee nag ñu laaxaale ci nag ñi nga xam ne ni seen yoon bokk, seen yoon nekku ci. Loolu la ñuy wax naa ne maanaam ak mbon kenn du ko bàyyi mu law, ndax bu xasee law rek ba bon gi yaatu rek, bu ñuy wax ñëpp lañ ci bëgg a boole te du noonu. Waaw, kon daal ñu bàyyi xel xam ne ñun am na lu ñu war suñu diggante ak suñu borom. Bu ñu topp naar yi seen xaalis yu bari yii, buñ ko gis, nañu am ngor, am suñu dignité. Dubaay comme neex mën nga faa dem def say vacances, loolu kenn moomu ko, waaye nga jàpp sa njàmbur, vacances say vacances, visite dëkk ba, bu heure ñibbisi jotee nga ñibbisi. Boo fa demee tamit pour liggéey, bu Yàlla defee say buntu ubbeeku foofu noonu, nga toog fa liggéey, jàpp sa njàmbur. Bu fekkee nag dem nga fa yooyu yëpp tëju, dellu si waatal sa dëkk te xam ne sa dëkk am na lépp. Waaw, Yàlla rek danañu dimbali kat na suñ borom foofu Dubaay tollu tey, Sénégal toll fa ba romb ko, ndax yaakaar naa ne rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax, ndax suuf si ku nekk xam ne ni barkeel na comme yeneen suuf yi niñ barkeelee. Kan nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ni mo lii la leen indiloon ci Dubaay.